A nekk ci biir réew mi ak ci biti. Waaye itam nag di béral nuyoo ñi nga xam ne ñooy baykat yi, sàmmkat yi ak nappkat yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi.
Jaa ngeen jëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci teewaay bi fii ci télévision Futurs Médias. Ni ma ko waxee sànq, ñu fas yéene waxtaanee mbay, mbirum mbay meeg balaa ñoo yegg ci mbayum lii nguur gi fas yéene nas ci atum 2025 bi, ñu dellu tuuti ginnaaw ci at yi ñu génn, rawatina daaw ci mbay meeg naka ngeen ko gisee ak semence yi nga xamante ni nguur gi yëkkati woon nañ ko doon ko jox baykat yi, ndax amul benn jafe-jafe ak fan la yëf yi toll ci atum ren.
Waaw, jërëjëf. May am mbégte ci waxtaan bii nuy def di ko def ci mbay. Ndax mbay day loo xam ne dafa am solo, ndax moo ëmb dundu doomu aadama yi. Day loo xam ne lii mbay rek moo ko mën a goxe, mooy ab dund. Mën ngaa dem ci usine wala entreprise, def fay say machine yu xarale di defar ay produits di jaay, mais produits yooyu tant que bayuñu ba ndey ja am, nga yóbbu ko foofa door caa mën a jàllar bi, doo ca mën a def dara. Mbay it ñu gis ne réew mu la raw tey ci mbay la la rawe. Réew mu la dàq bay, ëpp la la muy bay, moo la ëpp jàmm ca wàllu askan wa. Mbay moom yi nag dem nañ fi jamono boo xam ne ak changement climatique yi nga gis ak jafe-jafe àddina yi nga gis, mooy ay xeexe ki béjoo, kenn bayalatut kenn. Kon kenn ku ne war nga seet nan ngay def yow ba sa mbay nga jekku ko. Looloo waral nag ni ngeen di ko waxtaanee am na solo. Kon ñu commencé rek ci mbayum daaw. Sant Yàlla war nañu. Waaye boo xoolee daaw, gis nga mbay moo xam ne mii amoon na yaakaar nag lool ci ay boor. Fuñ ci amoon nag wàllu jëm céréale moom ci Sénégal daaw, Yàlla defal nañ ci sutura. Bu dee dugub la, bu dee sorgho la, bu dee dafay mbayam horticulture la, ba ca mboq ma sax tane na. Waaye nag ca wàllu mbay gi nga xam ne mooy gànjaru Sénégal, ñu di ko wax gerte. Daaw dafa am ay jafe-jafe.
Jafe-jafe yi yan la?
Jafe-jafe ya moo doon dafa taw taw bu doy bu bëri. Baykat yi futteeku itam nag bay tool yu yaatu. Gerte ga naat lool. Waaye bañ koy déqee dara meññut ci suuf. Ba fii may wax ak yow, jaaxlee ngi toll ci waaw lu tax mbir mi demee noonu daaw. Ingénieur agronome yi ñu ngi leen di wax toujours leeral lan nu daal ci xam-xam lu war a mën a waral daaw gerte goo xam ne gii boo dikkee fekk ma ngay xaf-xafi naat lool, waaye boo ko buddee ci suuf rek fekk ca ñetti doom. Est-ce que ca jiwu ba la?
Voilà.
Wala est-ce que ca façon ba mu tawee la?
Wala ci suuf si.
Wala ci suuf sa la. Ñett yooyu buñ ko réglé wul nag, Yàlla nañu Yàlla musal ñu delluwaat ca.
Lan ngeen gis ni mooy saafara bi, ndax fi ñu jëm kat?
Xam naa ne saafara sa daal Saafara sa bokk na ci ñu gëstuwaat jiw yi.
dugal koppar yu bari ci mbay.
Ba tax na sax bu nañ ci ñëw léegi. Mesures yi nga xam ne 33 la nguur gi jël ko démb ci conseil interministériel bi. Bokk na ca benn ñu tuddee ko reconstitution du capital semencier. Nañ delloowaat capital bi nga xam ne amoon nañ ko ci wàllu jiwu. Su boobaa danañ mën a seet jiwu boo xam ne ay jiwu certifié lay doon. Maanaam jiwu muccut ayib, waaye du doon jiwu woo xam ne wii fii laa jëndee lii, fee laa jëndee lee, dajale ko ñu ko tuddee écrémé wala tout venant. Loolu bu ñu koy bay mën na noo bett. Waaye defe naa ne nag lañ def démb muy waxtaane ko moo ñuy dimbali. Daaw nag Yàlla dimbali nañu gannaaw gerte gi. Lañ bayoon du ci nekk Yàlla jox nañu ca lañ ko soxla woon. Waaye wàllu gerte ga daal moo feeñoon lool daaw. Ba boo ko xoolee ren moo génn, ndax gis nga lañ jortu woon ne dana ñor ñorut. Nga xool ne tey lu mel ni Sonacos li mu jënd lépp ren fii mu toll, 250 000 tonnes yi manqué na, te moom rek moo jënd. Beneen usine jëndut. Kon nag da ngay jàpp ne itam li ñu jënd ci jiwu ay 62 000 tonnes lay toll. Kon da ngay jàpp ne boo xoolee li Sonacos jënd ak li liy jënd lépp démb lépp matagul 400 000 tonnes. Kon xam nga ne gerte dam war a
Mais semence bi tamit ni ñu ko doon joxe amuloon dara lu ci amoon jafe-jafe wala lu ci amoon sooxe?
Waaw, xam naa ne semence bi nañ commencé ci capital bi di capital semencier bi. Maa ngi wax démb ne réew moo xam ne bi ñu paree indépendance, capital semencier bi 120 000 tonnes la doon doon. Lu mu néew néew daanañ joxe 90 000 tonnes bu nawet melee na war a mel, ñu dolliwaat 30 muy 120 000. Mais boo xoolee at yi ñu génn, li ci ëpp 70 000 tonnes, 72 000 tonnes la ñuy joxe. Baykat yi yokk nañ. Tool yi gerte yi yaatu nañ. Ñu toll ci ay 70 000 tonnes, 72 000 tonnes. Mu mel ni kon léegi daanaka kon jiwu booba des na. Nawet bi kon daaw jafe-jafe jën ca amoon rek mooy quantité ba baykat bay soxla ca gerte ga yoru ko. Te itam faw ñu xoolaat itam qualité bi. Ndax qualité bi moom mooy feeñ bu fekkee ne du certifié. Nguur gi nag dana ci def effort yu bëri, opérateur yi góorgóorlu, waaye gannaaw da ngay egg ci ne li ma am laay joxe. La nga am nag bu melut dama war a mel te delloosi woo ko ba mu mel na war a mel it, toujours la ci ëpp na nga ko bëggee doo ko ni amee.
Wax nga ko sànq, mooy ndajeek conseil interministériel bi nga xam ne njiitu jëwriñ bi moo ko jiite ngir ñu waxtaanee mbay meeg tolluwaay yi ba nguur gi fas yéene yëkkati lu tolloog 120 milliards de francs CFA.
Ci atum 2025 ngir dugal ko ci mbay mi. Mesures yi nag takku na, daanaka mat na 33 mesures yoo xam dañ ko tënk ngir xool nan lañ mën a def ba joyanti koppar gu ni mel. Est-ce que gis nga ni nag fi mu ne nii loolu war na mën a saafara jafe-jafe mbay mi?
Waaw, ñuy encourager premier ministre, di ko féliciter bu baax ak ministre de l'agriculture ak acteurs yi nga xam ne ñoo yëngu ci mbay mi ci conseil bi ñu tenir démb, ndax teel na. Daaw ñu ngi ko defoon le 4 mai. Ren suñ ko defee fan yi ci début avril, da ngay jàpp ne bokk na ci waajtaay, te lu ñuy waajal lu ne nawet ci raw. Ndax bu la bettee rek te lay rëcc, te bu la xësee ba rëcc nawet raw la, jàppal ne ñàkk nga 2 at. At bii nga ne ak looy waajale déwén. Kon ni mu ko defee démb, taxawu ko ku ca bokk ñu boole la ci, te waxtu bi ñu ko def baax na. Su ko defee foofa it, balaa nawet bee ñëw, mesures yi nga ci xam ne jël nañ ci na nga wax ko muy 33, am na solo trop. Ba ca ëpp solo nag bokk na ca nawet yi 3 at yi yëpp dañoo amoon ay jafe-jafe, ndax la ñuy yóbbu muy gerte jiw, la ñuy yóbbu itam muy engrais ak yu mel ni moom, dañ ko doon jox ay opérateur. Opérateur yooyu nag, boo seetloo 3 at yi yëpp dañ doon yóbbu, nguur di leen ameel bor te fayu leen. Ñoom it ci banques yi lañ ko doon jëlee. Ñu demee dem ba opérateur yooyu mënatunoo dem ca banques yi jëli fa. Banques yi itam mun leen a jox, mu feeñ lool nag ci kaw gi. Léegi nag bi nga xamee ne nguur gu bees gi ñëw na, effort yam njëkk a def mooy fay 2 at yu njëkk ya. Ne benn at bi ci des nag nañ béy ma càmbar ko ba xam joxewu joxen ba nu mu mele. Càmbar nañ ko itam ba tege na ci yoon, waaye ñu weesu jàpp ne campagne bii ñu génn 2024 2025 moom ba léegi fayaguñ ko.
Démb kon campagne bi ñu génn.
Déedéet, fayaguñ ko. Te am na ñun desel it ca beneen campagne ba.
Mooy bi ñu jëm nii.
Waaw.
2025 bi.
Boobu ñëwagut. Waaye 2023 2024 am na ci ñoo xam ne ci opérateur yi ba léegi fay ga desagut, des na. Te ñoom it ña ngi ko yoreel ba léegi banque ya. Bañ demee jël 24 25 it, booba itam kon léegi fayaguñ ko. Te ñu ngi ko jublu ci campagne. Ci biir loolu nag la nguur gi ne góorgóorlu woon naa fay 2 at. Benn at bii nag naa fexe kon ba bala ñoo dugg ci nawet, maanaam avril lañ ne. Balaa mois de mai jeex danaa ko fay. Gën ngaa yàgg daal mois de juin ma fay lépp. Kon mesure bi njëkk am solo démb mooy ñi doon joxe te mënatunoo dox. Banques yi mënatuñ leen a jox, ndax banques yi dañoo am ay obligation par rapport ak banques yu mag yi. Nguur gi nee na dana fay bor yépp. Su boobaa nag kenn ku ne la nga mënoon da nga ko mënaat. Loola baax na, ñu di leen féliciter. Beneen mesure bi nga xam ne am na ci solo mooy li nga dégg ne tudd nañ ko ne danañ jël enveloppe bi ren def ko 130 milliards. Bi ñuy ñëw dañ fee fekkoon 100 milliards. Ñu yokk ci daaw 120 milliards. Ren jii ñu ne danañ ci tegaat 10 milliards. Jàpp nañ ne loolu am solo la. Ndax wax dëgg Yàlla, loo def ren, ñu ne ah, wax dëgg génn nañ ca, nga tegaat ca loola 10 milliards. Yaakaar nañ ne buñ ko rationaliser, teg ko fi ñu ko war a tegee, dana war a mën a am solo.
Am na ci ay poñ yu am solo de. Gis naa ci allo tracteur bi nga xamante ne dafay lu yees la pour gën a mën a rataxal mécanisme bi nga xam ne facilité ñu am accès à matériel ci yenn ci matériel agricole yi, ak it tamit recruter ay ndaw ngir rek ñi nga xamante ni mooy mbirum mbay mi wala ñenn ci semence yi ñu mën ciy jotani, te loolu nekk na itamit lu am solo.
Waaw, gannaaw danañ delloo si confiance bi amoon ci diggante opérateurs yi ak nguur. Danañ delloo si itam confiance bi amoon ci diggante opérateurs yi ak banques yi. Dana tax problème mu finance bi ñu réglé ko. Waa gouvernement bi wax na leen sax dana defaat ay concertation, jël nag ci mesure bi démb ci diggante état bi, banquiers yi, opérateurs yi ak acteurs yi pour problème financement ñu réglé ko. Ndax mbay financement ko yore. Financement ci jënd jiw, financement ci jënd matériel agricole, financement ca intrant ba. Waaye mais financement yi ci commercialisation ba. Kon bu ñu ne 130 milliards, wax nga dëgg, jël nañ ci mesure bu am solo, ndax dañu gis ne tracteur bi mu daan ñëw, ku newul borom barke wala amoo doole mënoo cee jot.
Jot, waaw.
Tey ki nga xam ne itam baykat bu ndaw la, lam doon war a fay bayandoo weer, su amee tracteur mën koo def ci 3 fan. Su munta jël tracteur jëfandikoo ko, nañ fexee def service boo xam ne bii dana ko war a mën a àgg. Moo tax allo tracteur boobu, budget bi prévoir na la ci 10 milliards yu tegal tuuti yoo xam ne dañ koy jënd ak tracteur, créer nag benn cadre boo xam ne ñoom ñoo koy gérer. Bu boobaa gouvernement bi day subventionné waat service yi ñuy def. Yow bi nga xam ne baykat bu ndaw la te soxla nga tracteur bi, da ngay dem def demande bi pour ñu dikk jëfandikoo bayal la, wala ñu jiyal la, wala ñu defal la. Bu boobaa nag lépp lu ñu la defal day am genn wàll ga wala loo ca fay. La ca des nag ñu subventionné ko, fay ko. Loolu day su doxee am na njëriñ. Bi ci des itam mooy dañ ne dañuy créer ay coopératives yu bees. Coopérative yu ñuy créer nag communal, bu ñu leen créer rek wacc leen noonu du sotti. Ndax bu njëkk boo gisee mbay mi amoon solo, dañoo amoon service yu ñu daan wax ay SODEVA. Ñu daan ànd ak baykat yi ci kaw gi di leen encadrer, mais di leen jàppale.
Amoon ay émissions yu ñu daan tuddee diisoo. Nu cay waxtaane lépp luy jëmee mbay. Donc encadrement boobu mënut a ñàkk. Moo tax ren buñ ne danañ recruter lu toll ci 1000 ndaw, ñu jobal leen nuy toppatoo coopérative yi ak acteurs yi ci gannaaw bi nga xam ne ñoo ca nekk, di leen teg ci yoon. Loola itam bokk na ci mesure yu démb yi, loo xam ne lii nga nekk na it lu am solo.
Solo. Beneen bi ñuy dégg ñu naan mbirum autosuffisance alimentaire, rawatina ci mbirum, waxuma gerte sànq, ñu ngi doon jafe-jafe gerte, mais ceeb beeg yeneen, nan lañ mën a def ba yenn ci jafe-jafe yi nga xam dañ koy jotati, mën nañu wax at mu ne, nan lañ mën a def ba nga xamante ne daanaka duñ ne lépp saafarawu na, waaye li ci ëpp ci jafe-jafe mbay yi dinañ mën a saafarawu?
Waaw, boobu lu solo la, waaye beneen acte boo xam ne it gouvernement bi jël na ko démb, mooy dañoo wax ne li nga xam ne mooy jiw, li nga xam ne itam mooy engrais yi, nañ ko teel a joxe. Te nañ ko joxe ndoo. Dañ daan joxe ndoo jiwu, toog ba jiwu yi àggandoo ñu indi engrais, engrais di tardé ci ay boor. Léegi nag dañ koy joxe ndoo itam, dañoo wax ne nañ ko teel a joxe. Suñ ko teelee joxe rek, yow may jël nga xam li nga am nu mu toll, bu laajee defaat yeneen pexe pour dolli si jiwu nga def ko. Jiwu it nga xam ban qualité lañ la jox. Boo gisul lu la doy nga def ko. Doon nekk ci Mesures yoo xam ne dana di saafara.
Yooyu dina bokk ci indi saafara.
Li nga wax nag léegi ci ni nga xam ne moom lañ doon amee toujours jafe-jafe ci mbay mi. Ah, looloo day jàpp naa ne bu fekkee waxtaan yi ñuy continuer di def, continuer nañ ko, fu fi jafe-jafe nekk danañ ko teel a teg baaraam, ndax ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu mbay mi, bu dee ci borom xam-xam yi tuddee ay ingénieur, li ci Sénégal am doy na lool, ay agronome. Waaye su boolee ñi nga xam ne ay kuréel leen, ay plateforme agricole yoo xam ne yi gën ñi ngi ci réew mi, àndoon ak baykat yi di leen gunge démb ak bërki démb, lenn lu ci nekk danañ wax ne ni fii de moom amoon nañ fi avancement bu baax, waaye fii tardé nañ fi bu baax. Fi ñu tardé nañ fexe mu àgg fañ avancé, fañ avancé woon nañ ko yokk. Waaye jàpp naa ne Sénégal mënut a nekk Sénégal continuer fii àddina bi toll te jël boppam dénkaane ko. Dénkaane ko mooy ci wàllu jiwu nga am foo yaakaare, ci wàllu engrais nga am foo yaakaare. Dégg naa sax démb premier ministre wax lu am solo, mooy bi nga xamee ne bii gën am na jawrin bu wax ne ah, ren danañ am sax luñ daawul am, ndax da ngeen gis bateau yi jógee engrais bi teel a dikk.
Waaw.
Premier ministre ne ko lu tax bateau yi di ñëw? Nañ fexe bay defaral suñu bopp engrais bi.
Am na solo.
Te engrais bi, xoolal li yor li ñu yor phosphate ci région de Matam, xoolal phosphate bi nga dégg fii gën ci région de Thiès. Phosphate boobu foo xool ci Sénégal, demal Jolof am na fa. Su ko defee loola, boo fekkee ne tey mën nañ ca basé wu ñu dox. Moo tax bi beneen mesure bu am solo, dañuy def phosphatage du sol ren pour fertilisation des terres.
Loolu laa bëggoon ñëw sax, ndaxte yi tamit dañuy wax ni jafe-jafe engrais. Toujours dañ koy wax. Sànq bi ngay tàmbali da nga wax suuf si. Mu nekk jafe-jafe bi nga xamante ne gerte gi, mën nañu wax mbayum gerte gi xaw sooxe.
Ñaar yooyu nag am na solo.
Suuf gi tamit, mbirum engrais bi am na ci solo.
Ndax gis nga, engrais du mooy defar suuf. Phosphatage boobu moom mooy téye suuf si. Su téyee suuf si ba noppi nag, nga war a te dikk engrais. Engrais ba dana toog. Su boobaa nag la ñuy wax fertilisation. Waaye gis nga engrais, xam nga ni ma la ko mën a tuddalee, vitamine C la rek.
Nga yokk doole tuuti.
Day yokk doole ci rek. Yow mi nga xam ne yaay naan vitamine C, su fekkee añoo, ndékki woo, réeroo, Lu mu lay jariñ?
Du def dara.
Boo tuut sax mu lor la. Bépp suuf boo xam ne itam téyewuñ ko ba bu suuf fa taxaw fa mu war a taxaw nga sotti ca, da ngay mel ni rek nga jël ku jël meew sotti ko ci cere ju yombax. Booy sotti ca kaw doo gis meew mi ci kaw, ca suufa suuf lay jëm.
Dëgg la.
Engrais bi nga def ren jëriñu la dara, parce que engrais bi ñuy jox muy engrais chimique. Boo ko seetloo, waxuma la ne sax suñu suuf yu bëri engrais boobu da koy yàq. Yemul ci loolu, waaye da ngay xool fu mel ni Europe, léeg-léeg nga dégg ay procès ñu porter plainte benn firme bu doon defar engrais parce que dañu gis ne c'est de l'engrais folâtré, wala ñu gis ne engrais boobu ay cancer la jural baykat yi. Boo xoolee France ren, procès yi gën a dëgër ak Russie, loola bokk na ca. Ñun ñi mënut a contrôler loola suñu bopp, engrais chimique boobu amaluñu njëriñ. Phosphatage bii ñuy def ak engrais organique bi ëllëg ak engrais bio bi, foofu la ëppee avenir. Te ma lay waxal ne engrais boobu nga xam ne ñu ngi ko doon sotti, dama ne lu mu bëri bëri, waxuma la sax lañ yaakaar ne dana ko dañ comme tos du ko def, waaye li muy yàq ci suñ àll bi ëpp. Gis nga boo daan dem ci àll bi, foo xool picc yaa ngi lay romb di naaw.
Dëgg la.
Bu nawetee mbott yi ñoo la ko daan wax. Ana mbott yooyu? See ba ma la ca ëpp dee nañ. Picc yooyu race yaa ngi dem. Pourquoi? Parce que la ñuy sotti ñu di ko for di ko lekk, te engrais chimique la, am na lu dugg ci ñoom loo xam ne lii daanaka daf leen di faagaagal. Loolu yëpp nag jar na bàyyi ci xel. Waaye kon loolu gouvernement bi jëlaat itam ci phosphatage bi ak fertilisation des sols, nekkaan na loo xam ne lii dina am solo ci biir.
Am na solo. Di fàttali mbokk yi, ñi ngi dalal tey Soir d'info kii di Alioune Dia, nekk njiital Force Paysanne, waxtaanee mbay mi ak it conseil interministériel bi nga xam ne amaloon nañ ko démb, njiitu jëwriñ di jiite ko woon.
Ak i tamit ñi nga xamante ni ñooy ŋànk mbirum mbay mi fii ci réew mi, ñu waxtaanee mbay mi fii ci réew mi ci at yi ñu génn ak i tamit at yi ñuy jëm, ba ñu génnee koppar bu bari, wax nañ ko, 120 milliards de francs CFA, teg ko ci taabal bi ngir mbirum mbay mi nekk ci at mi ñu jëm nekk lu mucc ayib, rawatina ci nawet bi ñu jëm. Saafara seeg solution yi nga xamante ni moom la ñu war a mën a jaar ba yu ci ëpp ci ñu ci jotandi ci mbirum jafe-jafe baykat yi ci ñuy sooxe. Moo tax ñu dalal Aliou Dia, moom mi jiite Force Paysanne. Waaye sànq yaa ngi doon wax lu am solo ci mbirum mbay meek engrais bi, waaye fexe yi tamit ba mbirum régulation des marchés agricoles bi tamit nekk lu mucc ayib. Loolu tamit bokkoon na ci 33 mesures yi.
Waaw, may rappel rek ne ren 130 milliards la.
130 milliards.
Voilà, daaw moo nekkoon 120.
Waaw, 130.
Kon ñu enveloppe boobu am na solo. Te loolu nga xam ne wax nga ko, marché yi il faut ñu réguler ko. Ndax mbay mi nga xam ne mii gën dafa jëm ci affaire horticulture, fan yii boo xoolee da ngay dégg ca kaw ga ñu naan bay nañ soble ba noppi, waaye day yàqu ci suñuy loxo ndax gisuñ ko ko jënd. Nga dégg koo xam ne def na suñ pomme de terre pare na, waaye gisuñ ko ko jënd. Loolu nag gouvernement bi lii nga xam ne def na ko ci mbay mi ren, bokk na ci 33 mesures yi lu mu wax ne nañu defar ay magasin de stockage. Ba nga xam ne kay bay ci kaw ga, su mbayam ñoree ba pare, mu am fu mu ko denc foo xam ne bu jaayee lu des la nar a des, buñ ko tuddee lu lamb sax, waaye lam jot a desal mu denc ko foofa. Ba bu marché bi jógee ëllëg mu doxal ko. Dem nañu itam ci jamono boo xam ne bii li nga xam ne lii gën gouvernement bi xalaat na ko, mooy même sax ay jamono nañ bloqué bay bañ a béy suñ produit yi mu génn. Defe naa ne soble boobu ak pomme de terre boobu, bu ñu defaree magasin de stockage yi, dañ yóbbu ko nag zone des Niayes ak fañ koy bayee. Waaye defar magasin indi ko fi mel ni Diamniadio wàcc ko fi. Am na baykat yoo xam ne Diamniadio tur lañ ci mës a dégg, waaye mosuñ fee tegi tànk.
Tegi tànk, oui.
Ñooñu amuñ moyen yu ñu indee seen loolu foofu. Su ko defee nag ñooña da ngay fexe ba fañ ne nga defal leen fa magasin de stockage. Gouvernement bi bokk na ci ay xalaatam yu mu jël démb, am na solo. Beneen bi ci des nag mooy buñ am nee ci jaay jot na, nañ fexe ba produit yi jaambur bañ fee dugg si.
Voilà.
Ñun ñu jaay suñu produit.
Loolu tamit jafe-jafe la.
Protéger leen.
Du rek ci gerte gi, yeneen yi, mais yeneen Bi ñuy wax soble seeg.
Bëri na. Soble seeg, pomme de terre beeg yooyu yëpp.
Day yegg si moment boo xam day bari lool.
Day bari lool. Mu des seen loxo.
Profité di indiwaat ba léegi ba nga xamante ne day des ci loxo baykat yi fii.
Di indi.
Loolu tamit nan lañ mën a def ba indi saafara?
Loolu li ñuy indi saafara rek mooy ñun ñu xam ne dañoo war di transformer suñu bopp li ñuy bay. Waaye bay rek pour lekk ko noonu, loo mënta lekk mu yàqu, loolu lañ war a romb. Dañu war a fexe ba li ñuy bay ñu jàpp ne bayatuñ ko rek pour yóbbu wala ñu génne ko. Jëlal gerte. Gerte tey am na Sénégalais yoo xam ne mosuñu lekk sax, ña ngi koy bay mais lekkatuñ diwu gerte. Xanaa lañ segalal seen bopp. Mais su ko usine bi jëlee ba nal ko ba génne ko, bitim réew rek la ko mën a jaayee. Bu paree ba jaay ko nag, indil ñu ñun beneen diwlin boo xam ne du diwu gerte. Door ñu indil di ñu ko jaayal. Alors que bu fekkee ne nag léegi dañoo jël ne lu nag léegi nañ defar nag ay petite industrie, développé itam industrie yii fi ne ñu gën leen a dooleel, su boobaa danañ transformer suñ mbayu bopp. Ba boobaa ñu xam ne kat ñun bayatuñ rek pour tàggoo, parce que baykat ba bay gerteem bu dikkee ba ca bascule bi rek fa naan ko au revoir. Dootu gis lu xeetoog ca gerte ga. Kooka am na nu ñu leen mënoon a encadré bañ am de petites industries di ko defaral seen bopp, ba donte sax dañoo nal diwlin boobu ñu door koo yóotul Sonacos moom ci boppam mu door a à l'état brut, mu defar ko nam ko war a defaree, yónnee ko, dana baax. Kon transformation boobu na bokk ci suñu yëf, ñu développé iti ay commerçant yu koy commercialiser. Su producteur amee, transformateur am, commerçant am, ba dara dootu yàqu ci produit yi, dara dootu ci itam ñàkk njëg, waaye su boobaa dañ koy valoriser.
Certification semence yi, loolu tamit bokkoon na ci li mu doon ñëw, jafe-jafe baykat yi la ba tey. Loolu lan nga gis ni vraiment mooy indi saafara ba du nekk ja dootul nekk ci jafe-jafe?
Waaw, loolu it bokk na ci 33 mesures yi gouvernement bi wax démb.
Bokk na ci lu bari sax.
Certification Loolu tant que defuñu ko, mooy li may wax ne danañ reconstituer suñu capital semencier. Gis nga gerte gi, keroog bi nga xamee ni tubaab yi jëlee nañ ko Marseille, indi ko fii ci Sénégal, fañ ko njëkk a gisee mooy ci port bi muy génn tuuti tuuti. Waaye keroog bi nga xamee ne bii gën ndeysaan Lat Joor génn na àddina, ndax moom mos a bëgg raay bi dugg ci Bawol, ci Kajoor.
Kajoor.
Daf ko jaraloon lu nekk. Waaye lam xamoon it mooy bu raay bi dugg si, tubaab bi ñëwul rek pour dugal fi ay produits, waaye day continuer di noot. Waaye keroog 86 bu nga déggee ne Lat Joor daanu na, la tubaab bi dal di dugg si nag léegi indi gerte ga. Bambey lañ ko njëkk a def. Moo tax sax cadre ruraux fan lañ ko defoon? Bambey.
Bambey.
Bambey di daan produire ay semences certifiées yu am solo, ñu di ko joxe itam ci biir région bi.
En terme de ay base, ay pré-base, ñu di ko développer R1, R2 ba R3, ñu door ko yóbbu nag léegi ci usine bi ñu di ko dal. Loola rek la ñuy dellu siwaat, ñu mën a développer yooyu bëri na fi ndax ISRA ngi fi. Moo tax gouvernement bi wax na ne ISRA ak DPV ci mesure démb yi nañ leen gën a jàppale. Danañ def sax waxtaan bu rëy ci fan yi, concertation, pour que la ISRA soxla, nga xam ne nii dana ko am ci xaalis ba léegi wàllu jiw wu ci ne dana def certification, génne la ci am solo. Loola ISRA wane na ne région yu bëri am naa fa suuf, suñ ma joxee moyen ci nangam nangam ji, bala ñoo dem at, 2 at, 3 at, danaa wane lu doy ci jiw certifié, moo xam ci gerte la, moo xam ci ñebbe la, moo xam itam ci dugub la. Loola lu am solo la. Ba ci desit, xam nga nawet mën nga koo ñàkk ci njëlbéen ka. Bu Yàlla defee par exemple mu taw, nga ji, attaque am te gisoo lu xeex attaque ba, mu yàq semis yi, nga def deuxième semis. Su fekkee deuxième semis booba attaques yi ñëwaat na faagaagal ko, bu tawee ndox sa glace, jarut ngay ji ne doo dem fenn ndax sa ñàkk nga nawet. Moo tax démb wax nañ ne ñi nga xam ne ñooy waa DPV nañ leen jox moyens yi nga xam ne moo ci war, ba ñoom ñu créer sax ay comité villageois day nekk ci commune yépp, ba ñooña li produit bi gën a ndaw bokk na ci poudre, bokk na ci wan la nu ñuy poudre ba attaque bu juddoo rek balaa mën a yàq ñu faagaagal ko.
Waaw, yooyu tamit daf ci am, parce que loolu dañuy jël ci digg nawet bi njéeréer yi ñëw ak ay ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw pour yàq.
Mu ngoog. Foofa sax a tane, waaye ji ñu daggandoo ko te day am. Am na ci yoo xam ne tey ña nga nekk ci suuf geer yi, ña nga nekk ci suuf garab yi, nekk ay nen.
Nen.
Nen yooyu nag, gis nga bu tawee rek ni ñax miy jógee la ñuy jóge. Tey buñ jiyee ñoom duñ laal ñax moome, waaye gàncax ga jóg moo gën a nooy, googa la ñuy jàpp yàqu ko. Te buñ xasee ba yàq sa nji départ, nga def deuxième ñu yàqu ko rek, soo moytuwul yow ñàkk nga nawet. Su ko defee kon ISRA boobu faw ñu dooleel ko, mu delloo si itam semence certifiée, DPV ñu dooleel ko ba fu attaque jógee mu gën ko faagaagal. Ndax li nga wax, bu amul ci semis ba, buñ tollee en état de floraison, fu muy tóortóori rek nga gis fa la nji génne. Te boo xasee ba laal tóortóor ba, man dafaa nekk moom gàncax ga rëy bay bëgg a dee, waaye tóortóor ba ci amoon solo.
Mooy li dawul gerte gi daaw.
Moo daloon gerte gi daaw. Beneen bi ci deseen nga dem ba nga xam ne bii gën dem na nag ba passé na foofa, na njéeréer yi ñëwoon en 2003, Yàlla na ci Yàlla musal, mu ñëw faagaagal yëpp. Moo tax DPV dem nañ ba boo xoolee sax ci wàllu
Mbay mu baax moom jafe, lu compliqué la.
Lu compliqué la.
Yenn chaîne accompagnement boo xamante ni.
Gis nga jëlal jëlal ceeb bi Sénégal di dundee.
commencé ko ci bu
Oui, ceeb bi Sénégal di dundee. Gis nga ñu koy bay léeg-léeg dañuy bay naan ren day ceeb du jeex. Dañuy dem ba dernière minute rek picc yi ñëw yàq ko.
Dëgg la.
Picc yooyu, mënuma laa wax seen xel fu mu toll. Picc doone xel comme nit, waaye picc day et puis am na xalaat de. Picc yi Mauritanie la ñuy nekk. Boo xamee ne dem nañu nag ba mbayam Sénégal ñor, ñoom ñëpp dañuy bàbbeekoo foofu di dikk ci dugg Sénégal ci tool yi. Picc yooyu Sénégal dafay doon dem di ànd ak Mauritanie, ñu wut ay avion yoo xam ne yi gën dañuy xam fa ñuy fanaanal, ñu pomper leen fi, ñu bombarder leen. Bu fekkee dañoo fare itam fële ca Mauritanie, ñu bombarder leen. Loola nag kon day am àndandoo. Waaye gis nga loolu boo ko waajalut, mën ngaa bay a bay ba àgg ca picc yi lekk ko. Su picc yi ñëwut, ay janax lay doon. Janax yooyu itam bu fekkee ne teeloon koo waajal day donc mbay lu ñuy saytu la, di ko teg bët. Xamit jamono bu nekk lu mu laaj nga def ko ci chaîne bi fi muy commencé ba fa mu war a mujj. Waaye jàpp naa ne daal joxe semence beeg Nañ koy encadré, renseignement yi ca war, parce que météo ñëw nañ démb.
encadré ko. Sax mën nañu wax ni ci suuf si sax, ndax météo teewe woon nañ ko, yaa ngi koy wax.
Suuf si boo xoolee am benn institut de pédologie bu nekk Sénégal. Dañuy gëstu suuf si. Ndax du mbay mu ne fañ ko fu la mën a ñoree. Gox bu nekk ak la fa war a mën a ñor. Su ko defee loolu itam dafa bokk ci li ñuy gëstu. Suuf it bu xasee ba dee, loo sonn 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 sotti engrais, loo sonn sonn sa jiw mu baax it, du sotti. Te loola la koy waral dafa am gox yoo xam ne ci Sénégal seen suuf dafa yaatuwul. Dañuy war benn côté di ko bay, daanaka foofa lañ nekk, fa lañ fekkoon seen maam nekk ci, mënuñ fa jógee. Par contre nag loolu dafa laajaat leneen lu ñuy def pour que valorisation boobu ñuy defal suuf soosu, wax dëgg Yàlla ñu di ko gëstu. Moo tax daal 33 mesures yi nga xam ne jël nañ ko démb, ñun jàpp naa ne buñ ko continuer dana am solo. Li ca gën a dalal suñu xel nag mooy dégg nañu premier ministre mu ne bu ñuy def ay arbitrage wala ñuy seet ay choix ban lañ war a mën a dooleel, nee na na mbay jiitu.
Jiitu, oui.
Wax na dëgg.
Ci développement wu réew.
Développement réew, bu mbay jiitoo, bu ñuy def ay choix ki arbitrage, ñu ne ah, avant tout l'agriculture, loola danañu amal njëriñ. Agriculture boobu nag nekkatul na ko maam doon defee rek bay pour dund. Déedéet.
Léegi jamono dafa dox.
Agriculture yamut la ci dundal la. Dafa war a faj say soxla, faj say aajo, fajal ko say njaboot, ba nga xam ne ki doon bay nekkut toolam fii rek nga def ne tool entreprise la Entreprise boobu nag ay concurrence la am ak non seulement li ko wër dans la sous-région, Mais ci wàllu addina bi.
lay doon effectivement.
Te gis nga ñaar jàngal na nag ñu addina bi ci jamono yi, mooy changement climatique yi. Tax na ba tey ku la rawoon daanaka jiitu nga ko. Gis nga ay at tuuti ca kanam, pays asiatique yi nga xam ne ñoo ñu doon jox ceeb, fii la ñu nar a ñëw di jënd ceeb.
Am na solo, am na solo. Alioune Dia nekk njiital président des forces paysannes, tey moom lañ dalaloon waxtaanee mbay ak conseil interministériel bi nga xam njiitu jëwriñ ñi moo ko amaloon démb ngir waxtaanee mbay beeg koppar yi ñu ciy teg ngir atum 2025 bi mbay mi nekk lu mucc ayib, ay tamit ay joyanti yenn jafe-jafe yi nga xam ne baykat yi ñu ngi ko doon dund, mu ñu ko doon faram-fàcceel, waaye tamit di indi ay solution saafara ci jafe-jafe baykat yeeg ci li ñu jot a dund daaw, ñu bañ ko dundaat ren ci atum 2025 bi. Jaajëf, waxtu bi xoj nañu, waaye bëggoon nañu waxtaan wi ñu continuer ko ba ci kanam, waaye journal bi la ñuy ñëw yaatal. Jaa ngeen jëf ci jaajëfal la bu baax ci ni nga ñu nangulee teew ci tey ji soir d'info ci télévision Futurs Médias.
Ah jërëjëf, may yóbbante nuyoo rek suma doom boobu ñuy wax Chérif Dia.
Chérif Dia, waaw.
Moom kuy sonn la ci bu ñuy invité pour ñu fekkee. Di la nuyu itam. Di wax mbokk yi, wax nga ne sama mbokk nga. Wax na dëgg, ndax maag yow ñoo bokk sunu baay bu ñuy wax Papa Ndiaye Alsane Bale.
Dëgg la.
Ku ne ca Jolof rek dana xam li ma wax.
Dëgg la, jërëjëf Aliou Dia, jërëjëf mbokk téléspectateurs yi. Nes tuut ñu yaatal xibaar.